Allu sant xayrul xadiime Seyxuna Ahmadoonu fal fil iine.
Ku ko Yàlla man loo fekkal fii Sëriñ Xaadim jox ko addi Sëñ Bamba.
Xayrul
Ñëw leen jox ko addi Sëñ Bamba, jar na ko. Ku ko jox ren, Yàlla na ko jox déwén, barke Borom Tuuba.
Mbàkke war na noo dellu sant xayrul xadiime Seyxuna Ahmadoonu fal fil iine. Mbàkke baay daam Ahmadoonu may la nu tànnoon munu yóbbal ngëneelu taaru ci diine. Di baay daam Ahmadoonu may la nu tànnoon munu yóbbal ngëneelu taaru ci diine. Nu tànnoon munu yóbbal ngëneelu. Waay sunu waaji ku seetlu gaaya ca baawoon war a jóg sant Yàlla tay def yoone. Seddu ca baawoon war a jóg sant Yàlla. Mbakke danu daakaas baraay di sotuli yóbbal tey ku jóg gis fu dàq kër gëmu miine. Mbakke danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar, tey ku jóg war wat ak gaali sabiine. Ba dem Ndar tey ku jóg war wat ak. Mbakke la ne woon Ndar ñëw Mbakke leen fa Njurbel bu seyra ndawal gi dootu nu buune. Mbakke yille xéewal ku seyat la wam gi ta santo teraloo baay faati ak Maymune. Sedd um gi ta santo teraloo baay. Mbakke yille may doy na sëpp gor ci bu farlo xeeti yóbbal dana defar aw yoone. Xeeti yóbbal dana defar aw yoone. Ak illa matuloo ki sum ya ak yile taabal gegenaay taali lampi baaji leene. Bala ay sa yile taabal. Bakke deri naar yaa ngi toogu yaa ngi nu dendal Danu dalal tagar gi tay biin biine. Mbàkke toog yaa ngi nu dendal dendal danu dalal. Mbàkke yaa nu nandal ci koppi weer yi nga feeñal, yaa di mbër, yaa nu tàggale naan ko ne. Bala aysa yaa di mbër. Mbàkke yaa nu miinal kafe ki kaasi ataaya, yow sa ndox meenu tàggale naan moo ne. Kafe ki kaasi ataaya. Mbàkke mbile mbaani ku doon ni niw wata sàmmoo wara kañ Seexu Bamba ku yël diine ku tonni samo ta samo wara kañ Seexu Bamba. Mbàkke nanu kañ Seexu Bamba ku yël diine. Ahmadu Borom jaam ñi nanu kañ Seexu Bamba ku yël diine. Akari jaam ñi nanu kañ Seexu Bamba ku yël diine. Mbër Mbàkke yaa waang yaa nu ko saafal boole na sa jigéen uurul xiine. Bala yaa nu ko saafal. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmad Xawsi. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmad Xawsi. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmad Xawsi. Mbàkke jërëjëf.
Ku yëg li la sëñ Bamba defal, jugal wax ko jërëjëf.
Ahmad Xawsi.
Jóg leen taxaw wax jërëjëf sëñ Bamba, jar na ko de.
Mbàkke bala mi miskiine. Dogo nak Mbàkke bala mi miskiine. Yaa nu génne ci néegi ndool ya nu bokkoon, am nu taabal ci néegi am ak diine. Yaa nu génne ci néegi ndool ya nu bokkoon, nu taabal ci néegi am ak diine. Yaa nu génne ci ren cosaano, taabal ci néegi xam ak diine. Yaa nu génne ci noone boole sunuy xol, xar sunuy xol def ci cofeel ak miine.
Xol yaanu waan yoonu mag di aw ba yërëm ndaw nda di magal magam ñu rey ak noone. Yërëm ndaw. Yaa du tul xibla, yaa ngi fiiru fi Tuuba, danga nu ko aj tun siyaare keneen, siyaare keneen aj danga nu ko aj tun siyaare keneen. Mag ñi dañu nu ko aj nun dootuñ siyaare keneen.
Ma ne ku yëg Sëriñ Bamba jógal taxaw ca kaw ñu màggal Sëñ Bamba. Ku jóg màggal Sëñ Bamba yàlla na nga del si bu déwénee, jóg leen.
Siyaare keneen. Mag ñi dañu nu ko aj nun dootuñ siyaare keneen. Yaa di sunu wirdu anu doy ci muqaddam. Yaa di sunu ismulaay doy yéene dëggal yéene yaa nu xembe ca naari, yaa nu tere xam, yaa nu tere xam, yaa nu xembe ca naari, yaa nu tere xam, yaa nu tere xam, yaa nu xembe ca naari, yaa nu tere xam, yaa nu tere xam, yaa nu teewal li amu ni sangoone. Mbakke yaa taxaw rek bi daay dekkal waajib, dekkal waajib buddu kon ya noo ngi xumbal foone. Asa buddu kon ya waa penku jaar neene du jaar neene buddu kon ya waa penku du jaar neene du jaar neene.